Télévision Futurs Médias, mbokk yi ànd ak ñun, ñi ngi am mbégte dellu si ak yéen ci seen spécial débat Faram Facce, ni ñu koy amalee àllarba bu jot ci waxtu bi. Am nañu mbégte dellu si ci ak yéen bu baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen di ànd ak ñun ci émission bi, di leen gërëm bu baax suñu mbokku téléspectateur u Télévision Futurs Médias. Tey nag ci seen spécial débat Faram Facce, ñu am ci gan gu ñuy wax Serigne Mbacké Ndiaye. Serigne Mbacké Ndiaye nag nekkoon na fi jëwriñ ci gouvernement bu maître Abdoulaye Wade, jiite itam li nga xam ni moom mooy Convergence libérale patriotique, mu jiite ko, bokk ci comité directeur bu Parti démocratique Sénégal. Tey moom la ñu fas yéene recevoir, bokk yi ci seen spécial débat Faram Facce. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu suñu mbokku téléspectateurs yëpp. Ni ma koy waxee saa su ne rek, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi génne muy njariñu askan wi.
Amiin, amiin, amiin.
Ku fi dégg loo nga xam ne loo neexul la, nga jéggal ñu ko, xam ne du woon suñu yéene. Suñu yéene mooy wax loo nga xam ne njariñu ñëpp lay doon.
Jërëjëf. Waaw, monsieur le ministre, laaj bu njëkk bi rek mooy dama fi doon dégg sa tawat mu yàgg lool, ba sax ci presse bi ñu xawoon ci junju mbiru xarfa xuufa yu ñuul yooyu. Lan moo ci amoon?
Mais li ci amoon mooy doomu aadama la ñu rek. Nit day feebar, day wér. Vraiment du woon feebar bu doy waar.
Tout à fait.
Du ma wax lan la ndax bugguma njóobee ni ñori ma. Mais macha Allah, Yàlla def na ci jàmm.
D'accord.
Taxaw nañ ci ni ñu war a taxaw, docteur yi faj nañ ñu, fajum docteur rek la nag.
D'accord.
Parce que nag gëm Yàlla aussi dafa baax.
Mais yi déggoon nga ko ci ñu naan.
Oui, bien sûr, dégg naa ci lu bari ñu naan dañ ko liggéey. Gis naa ko ni sax dama doon liggéey Macky Sall, affaire bi tourné waat ci man. Ma ne xëy na kooku maag moom a àndoon ba ñu liggéey Macky Sall, parce que nit am na loo nga waroo ko mën a wax. Donc vraiment du woon dara, feebar naturel. Ma dem ci kër docteur, ñu def ay analyse, xam lan la, ñu prescrire ma garab te Yàlla bu baax. Ma reprendre samay activité.
Mais du dara ci maanaam wàllu buzz, maanaam ut lu ñu lay déggee feebar bi pour boo revenir waatee nit ñi mën la bàyyi xel comme ni nga ko defee nii ak sa point de presse bi. C'est vrai que kenn ñaanul Yàlla feebar, mais laalewul dara ak loolu, maanaam stratégie ci wàllu communication.
Non, franchement, man am naa nag sama plan de communication. Parce que boo seetloo, toog naa lu yàgg kenn dégguma ci média, te booba feebaruma, dara jotuma. Maa ngi fii toog, léeg-léeg nit ni mën nañu waxtaan ci dara, mais boobu aussi jàppoon naa ni jotul. Parce que dañuy wax dafa jooy, luñ ko looy jooy, mu dañ maa wax te wax jotul. Maa ñu wax ko ba wax passé. Donc dama jàpp ne da ngay toog ba wax jot nga wax, gis lu am fula loo wax nga wax ko.
Tout à fait.
Te it yilifuma sama bopp, parce que dama ànd ak ay nawle yoo nga xam ni kenn ku ci nekk xëy na li ma mën yaa ma ko dàq. Waaye terewul ñu àndandoo jiital ma, bala may def dara diisoo ci ak ñoom, donc ñu ànd ci.
Dëgg la, xam nga rek soo gisee ñu laaj ko mooy feebar bi siiw ay bés yu néew.
Waaw, mais xam nga li tax mu siiw aussi, mën naa la ko wax. Ah. Xam nga man Yàlla dafa def samay xarit ñooy suma ay doom. Loolu moom lu Yàlla dogal la. Keroog bi may dem aussi CTO, ma ànd ak samay doom. Bi ma ñëwee ci médecin bi, mun ma comme ñi ngi def analyse te xamaguñu lan la. Tànk bi da nga koy reposer. Mu bind ordonnance, sama doom coro bi nga xam ni nekk wala fa génn ci pharmacie bi jënd ay bekki indil ma, parce que loolu la ma médecin prescrire, may doxe ay bekki. Yàlla dogal nag ma taseeg ay nit foofu, xam nga rek, bon, voilà.
Voilà. Alors donc, monsieur le ministre, c'est vrai que créé nga ce mouvement, muy mouvement boo xam ni moom mooy Convergence libérale patriotique. PDS yaa nga fa ba tey?
Absolument, maa nga fa ba tey.
Voilà, donc ci animation PDS dafa bariwul luñ la ciy dégg ci seen ndaje yi, ci seen marche yi, ci seen yëngu yi, duñ la ci dégg lu bari. Lu tax nga choisir forme boobu, maanaam féete na la taxaw?
Waaw, xam nga nit sooy def, da ngay def li nga gëm. Te boo gisee 2012 ak léegi, li ëpp ci yëngu PDS mi ngi jëm ci jàmmarloo ak nguur gi ci li ñuy wax traque des biens mal acquis, rawatina suñu frères yi nga xam ne dañ leen jàpp def leen ci kaso bi. Depuis njàlbéen gi ak léegi aussi may wax ci biir frère Parti démocratique sénégalais ni leen yoon wi ngeen jaar jàpp ni moom lañ mën a fexee ba génne ñi nekk ci kaso bi, gëmuma yoon woowu, te man du ma def lu ma gëmul. Ñaareel ba, pam ngañ su ma leen ni lii dama koy def, dee moo koy dindi. Te am na firnde fu bare fare fu ñu jaar foo nga xam ni wane na ko. Démb maa ngi koy nettali ci conférence de presse bi ma doon def. Bu ñu nee par exemple dañu def meeting wala dañu def marche wala quelle que soit la manifestation, ñu ni interdire nañu ko, ñu ni buñ ko interdire ak buñ ko interdire dañ koy def. Man bis bu ma waxee loolu dañ may rey, mais dinaa ko def. Mais jàpp naa ne ni buñ ko interdire ak buñ ko interdire dañ koy def. Boo ñëwee police jàpp ne duggal ci oto bi, nga dugg ci oto bi, ñu yóbbu la police, loolu du résistance, loolu du jàmmarloo.
Maa ngi fàttali démb que le 3 avril 1980, ñun en tant que jeune du parti, dañu décidé woon ni dañuy def meeting obélisque tey fi ñuy wax boobu la, foofu la permanence PDS nekkoon. Le préfet de l'époque, muy Abdourahmane Ndiaye, nekkoon sama professeur français, ma di ko nuyu au passage, Jean Collin jox ko instruction mu interdire meeting bi. Ñu ni ko boo ko bëggee, boo ko bëggul, dinañ ko def. 15 heures lañ fa ñëw ba 20 heures, GMI ñëw na, LGI ñëw na, mënuñu fa ñu fa jëlee ba 20 heures di jot. Loolu laa jàpp ni mooy une opposition. Mais nit da ngay am fulla ak fayda ci li ngay def. Soo nee lii dama koy def, da nga koy def. Li nga amul moyen wu def ko, bul ni dama koy def, parce que xare ki dee dàqul, ki daw dàqul, ndam borom da koy nettali. Donc dem ci loo nga xam ne ay xel nga fay mujjee, pour man amul njëriñ.
D'accord. Lim ku la dégg dafa mel ni da nga ŋàññi ñoom seen doxalin ak it nag ñàkk a naw seen njàmbaar, ñoom sa frère parti yooyu nga xam ne ñoom nga jàkkaar lool. Mais ñoom itam am na lu ñu nawul ci yow, parce que dégg naa ku mel ni Babacar Gaye mu ne loo wax yow la engagé, sa doxalin ñoom am nañ ci lu leen naxari, te bu dul ñoom itam ñu bëri gisee nañ ko noonu. Mais bu fekkente ni da nga ñàkk a naw seen njàmbaar, yaakaaruloo ni war nga teg loo xam ni itam mooy moom lañ lay nawe yow?
D'abord, ŋàññu ma seen doxalin, dama ci àndul.
Loo àndul kay ŋàññi ko ak ni nga ko
Déedéet, loo àndul te ŋàññoo ko, da nga ciy maandu. Je pense que loolu mooy doxalin. Bu ñu jàppee ne loolu mooy doxalin bu baax, mais histoire, temps bi wane na ni démarche bi ñu jël baaxul. Lu tax? Bu ma jëlee benn exemple muy notre frère Karim Wade, dañu ne woon kenn du ko jàpp. Ci démarche boobu ñu jaar.
Non, monsieur le ministre, yow nekkoon nga ci état. État kan lay wax dana ko jàpp te du ko jàpp? Kan?
Waaw, mais.
Kan la état di wax fii ci Sénégal ni dinañ ko jàpp te duñ ko jàpp? Kan?
Yow yaa ngi may jox dëgg.
Xam nga, dama lay laaj rek.
Xam nga tax yaa ngi may jox dëgg?
Allez-y.
Xam nga tax yaa ngi may jox dëgg?
Allez-y. Non, boo nee démarche bi jox na leen dëgg, mais attends, wax ma kan la état mu bëgg a jàpp te du la jàpp, ak loo mën a def.
Moo tax ma ne yaa ngi may jox dëgg. Xam nga loo ma joxe dëgg?
Man loolu laa bëgg a xam.
Xam nga ñun dañ nekkoon ci état. Kon xam nañ ne état bu nee damay def lii, da koy def. Kon yow mi opposé wu état te nekkoon ci état, war nga xam nooy doxalee. Nga ne duñ ko jàpp, ñu jàpp ko.
Mais beneen doxalin bi négociation la rek.
S'il vous plaît.
Beneen doxalin boo mën a teg, négocier la.
Xam nga Pape, waxta waxuñu man ak yow.
D'accord.
Dañu wax ndax Sénégal.
Allez-y, mais boo opposé wul, da ngay négocier. Ñaar yooyu moo fi nekk.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Waxtaanuñu man ak yow.
Tout à fait, tout à fait, tout à fait, allez-y.
Sénégal yi ñuy Ñoom laa bëgg question bu ñu soulever, donte benn lay doon.
D'accord, monsieur. Allez-y.
Bala ñu fi jógee mu leer ci seen bopp.
Loolu laa bëgg man aussi.
Dama ni.
Acca.
Dañu ni woon duñu ko jàpp, ñu jàpp ko.
Waaw, parce que dañ ko bëgg a jàpp.
Ñu ni duñ ko juger, ñu juger ko. Ñu ni duñ ko tëj, ñu tëj ko. Ñu ni Cour suprême du ko confirmer, Cour suprême confirmer ko. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que démarche bi ñu jël baaxul.
Mais ça veut dire aussi que
Nit, attention. Déglu baax ma wax la. Nit booy dem ci dara, dem ba xam ne fii nga jëm du yoon, du bunt, da ngay dellu ginnaaw. Da ngay changer de démarche. Parce que ak lu coow li bari bari bari, ñun ñëpp kenn nekku ci kaso. Am na ñeneen ñu ne kaso. Karim Wade moo tëdd kaso, yeneen frère ñoo tëdd kaso. Donc nekk ci biti naan damay taal dëkk bi, damay def lii, damay saag, damay def lii, damay def la li, te mu wóor leen la ngay wax doo ko def. Ci rajo ngay toog wala ci télévision wax ba ñu ni che waa ji mooy jàmbaar. Boo demee nga reer ba suur, uuf sab jeeg, tëdd ba bët set, nga liir lan la ma journal bi bindal. Loolu du njàmbaar, loolu mooy sacrifier doomu jàmbur. Man nekkuma ci loolu. Depuis le début li may wax du deñ. Démarche boobu laa gëm te moom laa jaar.
D'accord. Léegi da nga bëgg doomu jàmbur boobu ñu am lu ñu ko jiiñ, accusé ko ñoom, au lieu que ñu xeex ne li ñu wax du dëgg, ñu dem négocier, ñu ne alors dañoo négocier. Yow, forme négocier boobu, lan moo tax nga bëgg ko choisir ci état? Lan moo tax nga war a mën a xalaat ni dañu waruñu xeex, dañu war a waxtaan?
Non, mais waxuma ni waruñu xeex, xam nga waxuma loolu. Mais xeex.
Non, da nga ne démarche xeex bii ñu jël moo dul yoon, moo baaxul.
Xam nga lu tax baaxul?
Waaw.
Pape Ngagne.
Wala rapport de force bi moo des pour yow?
Xam nga PDS de 2015 du PDS de 1988. 1988, bu ñu jàppee Ablaye Wade, jigéen ñi dañu duggi marché une semaine, étudiant du jàng, élève du jàngi, bus du daw, Marché du ubbi. Donc amoon nañ possibilité imposer au pouvoir benn épreuve de force.
Parce que boobu nag ay jeunes ngeen aussi.
Loolu li ñëpp fekkee.
Boobu ay jeunes ngeen.
Justement.
Boobu nekkagoo leen ministre.
Léegi nag.
Boobu xamagoo leen pouvoir yi, xamagoo. Non, c'est vrai, boobu aussi ay jeunes ngeen.
Je suis d'accord.
Jàppagoo leen ci dara, demu leen ba am ay pouvoir, am yenn.
Mais Pape Ngagne, Pape Ngagne, déglu dama lay wax.
Ah, attends. Voilà, donc différence bi daan loolu ci la bokk.
Gis nga Mais justement la nga war a tenir compte ci loolu.
Ah, d'accord.
Xam nga, boo nekkee chef de guerre, wala nga nekk même entraîneur de football, di dem ci terrain bi, da ngay xool joueurs yi nga am, xool joueurs yi nekk en face. Nga mettre en place benn stratégie.
D'accord. Alors li man li ma xalaatoon mooy man xaaruma la woon ci discours bi. Man dama xaaroon même bu ñu doon dem di xeex, ñu leen di dàq, ñuy daw, da nga ciy bokk. Parce que aussi dafa am cër yu am solo yoo xam da nga ko am ci Non, même boo dul daw nga dee fa kon.
Pape Ngagne, man du ma daw. Non, jaraluma ko. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Nit day def lu mu gëm. Nit day def lu mu gëm. Boo gisee, remarqué bu baax li ma lay wax, ñi gën a bari coow ci rajo yi ak télévision yi, gën a mën a wax lu tàng, doo leen gis ci marche, doo leen gis ci manifestation. C'est pas sérieux. Nit da ngay say wax dafa war a méngoo ak sa jëf.
D'accord. Non, man dama ni man mënuñu nga nekk ci état, ñu tappal la ci ndombo tànk ministre. Ku toll ni président de la République jël kàddoom ne kenn doyuma ci ku dul Serigne Mbacké Ndiaye, jox la ko. Man yaakaar ne boobu cër, kenn ci ñoom amu ko. Loolu waroon na tax bu ñuy rayante, bu ñu leen di dàq, bu ñuy deyee, bu ñuy daw, nga bokk ci ñu gis la. Mais duñ la gis ci benn côté boo xam ni nit ñi dañu gis ni sax jamono ji nekk porte parole Macky Sall nga gën a jege officieusement.
Waaw, xam nga li ma Ablaye Wade di jox. Jàpp naa ni bi ma ko joxee, li ci doon sama cër dama ko dox ba mat sëkk. Nga fekke ko.
Tout à fait.
Ñeneen fekke.
Tout à fait.
Saa bu moment bi méttee, saa bu xeex bi méttee, saa bu tàngee, Ñi doon daw xam nañ leen.
Waaye ñu dégg la.
Ñi ma doon woo naa leen kay dem débat, ngeen ma dimbali ma, neel président dama feebar, neel président dama tukki, xam nañ leen, ñoo fi gën a rëy la mañ tey. Lépp lu ñu war a def dañ ko def. Attaqué nañ ñu, menacé nañ ñu, toj nañ suñu kër, menacé nañ suñu famille, mais faale wuñ ko parce que xam nañ ni dañu jëloon suñu responsable, assumé ko pleinement. Donc sur ce plan là man amuma kenn mënuma ci def jox mauvaise conscience. Jàpp naa li ñu war a def nañ ko, ànd nañu ak Abdoulaye Wade ni ñu war a ànd ak moom. En tout cas man li ma ci waroon def, def naa ko ba mat sëkk.
Waaw, mais ànd nag ñun liñ ci xam ci mooy ci bu ñu mettee la ñu koy ràññee. Mais bu muy neex, ànd dafay neex. Dafay neex ci Non, man li ma lay wax ni, mais lu mu metti metti, yaa ngi ci oto, yaa ngi ci pouvoir, yaa ngi ak say garde du corps, donc ça n'a rien à voir ak tey bi nga xam ni pouvoir bi nekkul ak yéen.
Mais man li ma lay wax bi mettee la.
Donc ànd nag fii lañ koy xamee.
Mais
Fii la ñuy xamee kan mooy ànd teg ko ci ngor, teg ko ci dëgg, teg ko ci jub.
Pape Ngagne.
Loolu tey ci fu moment bi nga xam ne yoratuñu pouvoir bi, man xam na foofu nag ñu bari aussi foofu lañ la doon séentu ci sa taxawaay.
D'abord ba may ànd ak Abdoulaye Wade boobu yoroon pouvoir. Muy benn. Xëy na bari na sax joo nga xam ne tey dañu toog ci biir PDS wala feneen di wax lu bëree bëri bëri lu mu xamuñ ci dara. PDS ba ñuy
Yoruloon pouvoir moo taxoon ni tey nga ànd ak moom, suba nga bañ a ànd ak moom.
Attention, wax la dégg wax la, dama ne Dama ne ba ñuy ànd, PDS amul paas bu mu jox nit, amul oto bu mu jox nit.
dellu si waat dem demaat dikk, waaw.
Foo taxaw ni damay meeting, ñu tas ko. Boo génnee police dóor la. Nous nous sommes battus pour implanter le parti partout dans le Sénégal. Loolu moo nekkoon moment bi nga xam c'était li ñuy wax moment bu difficile. Ànd nañu donc ñëw au pouvoir. Ci biir pouvoir bi, encore une fois, li ma jàpp ne waroon naa ko def, man def naa ko bu mu Sénégal yëpp mën nañ ko seede. Pouvoir bi jeex, ma continuer ànd ak Ablaye Wade ci ngor.
Waaw waaw.
Ànd ak moom ci lépp lu di war a def ak moroomam. Fu mu taxaw ma taxaw ci wetam. Lu ma war a def ma di ko def. Alors maintenant xeex bi ngay wax, encore une fois. Xam nga lu ma gëmoon tey man? Ñu ne Ablaye Wade mag la. Mooy suñu bàyyi, lu mu waroon def def na ko. Demal toog. Bàyyi ñu ñun ñu engagé le combat. Mais du loolu moo am tey. Bu ma déggee ay responsable au niveau le plus élevé ñu naan li Abdoulaye Wade man mënuñu ko. Ça veut dire quoi? Li tubaab di wax défaitisme mooy loolu.
Mais loolu da nga ko weddi yow, li Ablaye Wade mën mënuñu ko, da nga ko weddi.
Boo ko mënul da nga koy jéem.
Mais non, attends.
Non, boo ko mënul da nga koy jéem.
Waaw, mais d'accord, mën nga koo jéem, mais da loolu aussi ànd ci ak ñoom ni li Ablaye Wade mën mënoo ko, ñoom mënuñu ko, keneen mënu ko, loolu ànd ci bokk.
Xam nga lu tax du ma ci ànd?
Pourquoi?
Voilà, man sama baay, kenn ku nekk ci ñun bu sa baay amee problème doo ko jiital di ànd ak moom di xeex.
Non, xam Baay biologique nga may wax.
Non, c'est ça la vérité. Mais c'est la même chose.
Non, am na différence waaye itam. Non, bul xoolal.
Ah, vous voulez, tu veux me dire, Pape Ngagne, attends, attends,
Non, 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 xoolal, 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 loolu ngay wax noonu, loolu lañ fi fekk, loolu la ñëpp xam. Mais baay boo xam ni ci wàllu politique lay sa baay, loolu bokkul. Mu gën la xam politique, gën la ko miin, Nit ñi gën ëppale ci bayre, ëppale ci ay pexe. Boobu bàyyi boo ko amee, da nga koy jiital, mu xalal la nga dem sa yoon.
Loolu nga gëm.
Mais loolu laa jàpp man.
Man gëmuma loolu.
Wax ma li nga gëm.
Xam nga li ma gëm?
Waaw.
Mooy tey bu combat politique taxawee ak fi ñu jaar ba bu ñu ëgsi fii, d'ailleurs dafa rafetul sax ñu jàpp ni ñu Ablaye moo war a jiitu ci combat bi, ñun ñu topp ci ginnaawam. Dafa sax rafetul. Kan la koy séqal tey?
En tout cas yi mu fi jiite moo réussir.
Attends, attends, Déglu ma, déglu ma rek.
En tout cas yi mu fi jiite moo réussir.
Pape Ngagne.
Yi mu fi jiite yëpp réussir.
Ablaye Wade bu jëmee comme ci combat politique, kan la ko séqal? Kan lay jàmmaar lool? Ñun rusuñu ñun ànd ak Ablaye di jiital ko muy jàmmaarloo ak yenn façon ni sur le terrain politique. Non, tey quand même loolu du suñu cër. Suñu cër moo war a nekk. Ñun ñoo war a di dem ci terrain bi ba mu naan ñu def leen ndànk. Mais du ñun ñoo war a topp ci ginnaaw.
Mais ndax aussi jàpp nga ni sa cër la bu ñu gisee Macky Sall comme bu yàggul ci palais bi, gis Serigne Mbacké Ndiaye ci ginnaawam ak les Lions, même bu fekkente ni symbole la, est-ce que loolu itam sa cër la yow?
Waaw, loolu mooy sama cër.
Loolu mooy sa cër.
Mooy sama cër. Xam nga lu tax? D'abord, exemple bi nga joxe sax dafa simple. Lions yi, xam nga loolu dañ naan cause nationale la, ku nekk waroon na fa mën a teew. Pape Ngagne, dama bëgg man pour nga comprendre ma man ak ku ma bëgg a comprendre, événement bu munti am ak question bu ñu munti soulever, jëlal la ma doon wax démb bi ñu nekk au pouvoir ak Ablaye Wade, méngale ko ak li may wax tey, du am changement. Man ci ay principe laay dox. Lions yi dañu doon ñëw ou bien leneen lu mel noonu, kuy homme politique au Sénégal damay jël sama téléphone woo la. Ku ñëw yaa xam, ku ñëwul yaa xam. Parce que jàpp naa ne su amee benn parti bu ñëpp bokk, c'est le Sénégal. Mu Lions yee leneen ak leneen ak yem loo nga xam c'est une cause nationale. Jàpp naa ne ñëpp ci war a ànd.
Ñëpp ci war a ànd, mais ku ñi ci ànd bari nañ. Toog nga, nit toog na salon, nit toog na ci néegu ñaxam, nit toog na feneen, am ci fiertéem, wane ni kat lii suñu ndam la, mu rafetlu ko. Mais pas koo xam ni ancien premier ministre la nekkoon, ñu tourné gis ko ak le président. C'est-à-dire mënoon nga ko feete feneen, mënoon nga ko béggee feneen.
Xam nga luy sama différence ak ñu bari, Pape Ngagne? Man du ma dox guddi, bëccëg laay dox. Su ma waree seeti Macky Sall, dama woo président, dama ko soxla, suñ ma nee ñëwal ma dem. Su ma bëggee seeti Ousmane Tanor Dieng, dama koy woo di ko gannaaw dama la soxla. Su ma bëggee seeti Moustapha Niasse, bëccëg laay dem seeti ko. Man du ma dox guddi.
Très bien, loolu c'est D'accord.
Dama lay wax. Bokkuma ci ñi nga xam ne seeni demande d'audience nga palais di tege te ñoo gën a rëy làmmiñ ci rajo yeeg télé yi. Bokkuma ci ñi nga xam ne fu ñu gis ku jege Macky Sall ni ko neel président, te buñ génnee ci télé yi, rajo yi, nga defe ni ci buñ tëree Macky. Je ne suis pas ce genre de personne. Man li may def dama koy assumer.
D'accord. Léegi genre bi nga doon, lan la ci politique mën a gagner, lan la ci réew mi mën a gagner? Genre bi nga doon mooy genre bi nga xam ni bu ma la déggee républicain nga woote sa bopp, rafetlu nañu ko bu baax, mais mooy genre bi nga xam ni pouvoir pouvoir la, opposition nga jéem a xool itam noo ciy mën a génne. C'est-à-dire est-ce que loolu bu fekkente ni ñëpp dañoo def comme yow, opposition bu dëgër ci réew ñu xaar ko ci démocratie dina fi am?
Mais loolu mooy politique justement. Xam nga li opposition bu dëgër, lu baax nga ni baax na, loo jàpp ni njariñu réew mi la nga ni lii kat njariñu réew mi la, lu baaxul nga ni baaxul. Mais su fekkee ne lu baax nga ni baaxul, mais boo nee baaxul sax kenn du la gëm.
Yow de baax na rek ngay wax.
Lu baax ma ni lu baax lu Ma ne lu baax.
Depuis ak le président Macky Sall mi baax na rek ngay wax. Baax na rek ngay wax, monsieur le ministre.
Pape Ngagne.
Waaw.
Lu baax dinaa ni baax na. Lu baaxul dinaa ni baaxul.
Waaw, kenn mësula ci dégg nga ni baaxul.
Bari na nag.
Non, man dégguma la ci.
Ah, bu la neexee.
Voilà, dégguma la ci benn yoon. Man bu ma la déggee bërki dem ci sa conférence de presse bi, dafa mel ni dañu.
Dellu sil ci conférence de presse bi. Les points soulevés.
Non, mais Dañ ci bañ ci dellu si, incha Allah.
Absolument.
Mais bu point bu ci nekk su ma la gisee dafay mel ni Serigne Mbacké Ndiaye au temps de président Abdoulaye Wade comme porte-parole. C'est-à-dire loolu lay gisaat, c'est-à-dire taxaw mel ni kuy défendre le président Macky Sall, mel ni ku nekk son porte-parole, mel ni Seydou Guèye wala mel ni Abdou Mbow. C'est-à-dire loolu laa mënul comprendre bi may suivre conférence de presse bi. C'est-à-dire lu ñu wax nga ni non, li waa PDS yi nañu xam ne waruñu def nii bu ñu waxee lii. Mais pourquoi loolu, monsieur le ministre, nga discours loolu ci?
Xam nga Pape, dama bëgg bu ñuy wax ñun ñaar ñëpp ñu jéem a élever le débat.
Avec plaisir.
Pour ñu élever le débat, da nga naan ma tel point da nga ci wax nangam te ànduma ci. wala
Loolu fond bi la.
Nañu wax forme bi.
Mais non.
Ouais, fond bi la, nañu waxante dëgg. Man bala may dugg ci, non, je vous en prie.
Je vous le concède.
Forme bi nga ko animé.
Je vous le concède.
Non, loolu laa la, loolu man loolu laa décrier, loolu laa rafetluwul. Loolu laa la jox, loolu laa la ni man loolu la ma fàttali. Man loolu la ma jox comme un Serigne Mbacké Ndiaye au temps de Abdoulaye Wade, mu toog di def conférence de presse am, loolu la ma jox, ah, franchement. Alors bu la neexee nag ñu ñëw ci point yi benn par benn comme noonu nga ko waxee.
Très bien.
Alors dama la dégg nga ni bu ñu kenn wax waxu grâce présidentielle que Karim Wade soxlawu ko, loolu nga wax. Mais loolu waroo ko wax, monsieur le ministre, parce que bu bàyyam taxawee ni buñ ko bu ko fi kenn tëj naan da nga koy gracier, yow nga taxaw da nga gën a yey bàyyi Karim Wade ci wàllu grâce présidentielle. Déggoo ko moom Karim Wade mu wax lu ni mel. Pourquoi nga war a taxaw di ko demander grâce ba naan bu ñu ci kenn rey, bu fi kenn waxoo ko grâce présidentielle? Lu tax nga discours loolu?
Alors.
Nga baal ma aussi, suñu mbokku internautes yi ci réseaux sociaux yi mën nañu participer ci débat bi ci Faram Facce l'officiel, def seen ay commentaires, ñu posté ko, ñu wax seen xalaat ci le ministre Serigne Mbacké Ndiaye.
Xam nga Pape, ki nekkul kaso lu ko neex wax, ki nekkul kaso lu ko neex wax. Je répète que le dossier de Karim Wade, du ma ne li ma ci def kenn defu ko ci, mais kenn defu ci lu ma ci deful ci côté bu nekk, lu nit mën a wax ak lu nit mënul wax. Ñu convoqué ko, jàpp ko, comme je l'ai dit tout à l'heure, ñu ni kenn ñi mu ko jàpp, ñu jàpp ko. Kon attends, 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 s'il te plaît.
État la yooyu.
S'il te plaît.
Allez-y.
Kenn du ko jàpp, ñu jàpp ko. Kenn du ko jugé, ñu jugé ko, tëj ko, dem Cour suprême, Cour suprême confirmer le verdict bi nga xam moom la CREI rendre maintenant.
Ak li am yëpp ci procès bi nag. Ak li ci am yëpp.
Waaw, li ci am yow lu mën na koy wax.
Voilà, ak li ci am yëpp.
Parce que j'étais au centre de ça.
D'accord.
Maintenant dama bëgg mbir boo ko fa dindee da nga fay teg leneen.
Acca.
Man dama ni procédure judiciaire bi jeex na. Lenn dong moo des, mooy grâce présidentielle. Loolu dong moo des, na ko Macky Sall gracier. Ku ci d'accordul ci loolu da nga naan ma d'accordul ci grâce bi, telle voie la d'accord. Ban voie nga gis bu amul grâce présidentielle? Ñaari yëf: nañ ko gracier ou bien nañ ko bàyyi mu tëdd fa 6 ans.
Mais
Man, attends, attends, s'il vous plaît, may ma tudd, may ma tudd, ma eggale. Ma ne nit ki da ngay boo nee lii duñ ko def, da nga naan nañ def lii. Procédure yëpp épuisé nañ ko, avocat yi def nañ lu ñu mën, am nañu dëgg, amuñu dëgg, tout ça, le verdict a été rendu. Karim a été condamné pour 6 ans. Cour suprême confirmé ko. Man personnellement, en dehors d'une grâce présidentielle, gisuma beneen solution. Maintenant ku gis beneen solution, nee ma lii mooy solution bi.
Ouais, mais
ñaari fa am: grâce présidentielle wala nga ne nañ ko bàyyi mu tëdd ci kaso bi 6 ans. Or le plus important pour man, xam nga mooy lan? Le plus important mooy ba mbir mi tàmbalee ba fi ñu toog di wax.
Waaw, d'accord.
May ma tudd rek, s'il te plaît.
Allez-y.
Karim Wade dafa garder sa dignité, fulla ak fayda ak courage am.
Kooku soxlawul grâce.
Attends.
Mais
yow ma ne bu la neexee nga ne soxlawu ko.
Waaw.
Ma ne bu la neexee yow nga ne soxlawu parce que nekkoo ci kaso bi, Pape Ngagne.
D'accord.
Moom moo nekk ci kaso bi.
Musal kaso.
Voilà, très bien, yaa ngi naan yàlla nañu ci yàlla musal.
Yàlla nañu ci yàlla.
Moom moo nekk ci kaso.
Waaw.
Moom moo toog depuis 3 ans gisul njabootam. Ainsi de suite, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc grâce présidentielle laa gis man ni moo mën a am. Bu dul loolu nga ne bàyyi ko mu tëdd 6 ans ci kaso bi. Ku gis beneen solution, wax ma ko. Y a pas une autre solution à ma connaissance. Bu amee nañ ma ko wax.
D'accord, mais groupe de travail bu ONU, dégg nga leen.
Waaw.
Da nga yaakaar ni loolu mënul jur dara?
Je ne dis pas que mënul jur dara, du ma ko wax. Mais lu jurul dara fii mën na jur dara feneen, je n'en sais rien du tout. Damay ñaan yàlla ba lay suba mu jur dara. Mais gisuma loolu. Xam nga groupe, malgré li groupe de travail bi wax, Karim génn na kaso. Malgré li groupe de travail di wax. Du Karim ci kaso bi. Alors est-ce que loolu moo koy génne? Ku ko gëm, gëm ko. Man li ma gëm mooy à l'état actuel te benn guddi kaso ay milliards jaru ko. Ah, déjà yow ñu ngi la kaso nga daan asbuna la, tu as raison. Moi j'ai fait la prison, xam naa lan mooy prison. Donc yoon bu ma jàpp ni mun nañ ci jaar pour mu génn ci kaso bi, dina ko def. Gëm na ni moom ne deful faute, parce que politiquement c'est ça qui est important. Depuis le début mu ànd ak ngor, ànd ak fulla, ànd ak jom.
Mais yow it gëm nga ni
Defu attends, may ma tuuti rek. Defuma, defuma, defuma ba ñu condamné ko. Tey bu Karim génnoon ci kaso bi, kenn du ko gis peuple ni ko yaa sàcc. Parce que depuis le début moom il revendique deful. Donc que ñu gracier ko du gàcce ci moom.
D'accord. Leneen loo xam ni yëkkati nga ko, mu mel ni da ngay layil État bi nekk seen porte-parole le président Macky Sall. Li ko waral mooy boo demee ba naan na waa Parti démocratique Sénégal teg seen kàddu yooyu, te xam ni ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo mën na fi nekk ministre de l'Intérieur, gérer ay élection, ndax Ousmane Ngom defoon na ko fi. Déggal wax jooju nga taxaw di ko wax, Sénégal yi di la dégg nga koy défendre. Même boo ko gëmee, est-ce que yaakaaruloo ni waroon nga ko jomba wax, nit ñi di ko dégg?
C'est parce que j'ai mon courage. Wax li nga wax ci fin bi, même soo ko gëmee waroon nga ko jëm. Nit ki li mu gëm te muy dëgg da koy wax. Da nga may rappeler une fameuse phrase de Jean Collin, feu Jean Collin, nekk ci benn réunion, ay nit di naan voilà, àll bi nooy na, def nañu lii, def nañu lii. Keneen jóg ni leen bàyyi leen li ngeen di wax, amul. Bi mu waxee ba pare, ñu ne ko bul déglu kii, PDS la. Collin ni la: mais vous voulez dire que la vérité est PDS? Ça revient exactement. Pape Ngagne, dama la wax léegi ni la li suñu sang bu baax Sëñ Abdou Lahad doon wax, nit waxu démbam boo ko méngalee jëfu tey muy benn, jar na ànd, mat na àndandoo. Man mënuma accepter man ñu nekk au pouvoir, jël nit ku bokk ci ñun, def ko ministre de l'Intérieur, mu organiser élection yu bëri, présidentielle, législative, locale et tout, yii ñu gagné ko, yii ñu perte ko, yii ñu gagné ko, yii ñu perte ko, parce que tey nekkuñu au pouvoir. Pape Ngagne, xam nga ñun ñi nekk def politique, bu ñu yaakaaree ni ñu Bu ñu nekk yaakaaree ni ñoo ëpp ñi xel ñi nekkul pouvoir, ñi nekkul ci politique bi, dañu nax suñu bopp.
Mais bu ngeen nekkul pouvoir, nekk ngeen opposition.
Sénégalais yi ngay waxal, yow mii tax ak man ak keneen ku ci wax, danañ ni kii démb lii la doon wax, tey lii lay wax. Man la ma doon wax démb moom lay wax tey, moom lay wax suba. Dañu nekk au pouvoir, jël un homme politique bu bokk ci ñun, def ko ministre de l'Intérieur. Bu ñu nekkatul au pouvoir, ki nekk au pouvoir jël un homme politique def ko ministre de l'Intérieur, on n'a pas à dire que mais attends rek, Pape Ngagne.
Waaw, d'accord, allez-y, allez-y, excuse-moi, allez-y.
Mënuñu toog naan nañ ko fi jëlee parce que dafa bokk ci parti.
D'accord.
Et puis c'est même très dangereux pour un parti. Xam nga lu tax? Man bu ñu ni ma woon yow yaay président, ministre de l'Intérieur dafa bokk sa parti, utal keneen ku bokkul sa parti.
C'est extraordinaire.
Li ma lay wax, yaa ma ko gën a gëm, tu fais semblant bañ ko gëm.
D'accord, allez-y, je vous en prie, allez-y, oui. D'accord, y a pas de
Bu ñu mënee wutal un homme neutre, mën naa dem jël un ancien militaire bu gën a nekk partisan sax Abdoulaye Daouda Diallo.
D'accord.
Def ko ministre de l'Intérieur. Donc débat bi nekkul foofu.
D'accord.
Pape Ngagne, dama bëgg nga xam ne de 1993 à nos jours, nit mënul sàcc élection au Sénégal.
Waaw, d'accord. D'accord, mais monsieur le ministre, bi ngeen di nekk au pouvoir, jël Ousmane Ngom moom nga wax def ko ministre de l'Intérieur, mais opposition bi dañ taxawoon ne du ci dal.
Waaw.
Mais loolu lañ doon xaar ci opposant.
Ah, parce que
Dañu ne du ci dal, loolu tànqal leen ci wax ci ngeen dëgër ci.
Il faut arrêter.
Mais arrêter quoi? Lan la ñuy arrêter?
Il faut arrêter.
Dañu bëgg, da nga bëgg ñu changer roue bi ci politique.
Yéen a war a arrêter cette forme de parler de l'opposition. Wax opposition, nekk opposition, tekkiwul ne démb dafa ñuuloon, tey dafa weex. C'est pas ça l'opposition. Nit da ngay am cohérence, yoon wi nga jàpp da nga koy gëm. Loolu mooy nekk un opposant. Mais c'est pas parce que bokkuloo ci parti au pouvoir que lu pouvoir bi wax nga ni baaxul. C'est pas ça de l'opposition. Opposition mooy ni ma ko waxee tout à l'heure, lii dëgg nga ni dëgg la, lii du dëgg du dëgg. C'est ça l'opposition. Mais c'est pas parce que doon nga ko def, ñoon doon na ko def, que yow da nga ko di ko def. Non.
Mais xam nga aussi, opposition ci Sénégal ak foo mën a demit, loolu lañ ci xam. Kenn mësul gis lu président bi nekk aux affaires wax nga tàccu. Non, loolu xaaruñu ko ci opposant, parce que aussi askan bi dañuy xaar nga animer camp bi nga xam ne mooy camp opposition bi. Te li koy animer du lu mu wax nga tàccu, li koy animer mooy lu mu wax boo nga ni lii li ma lay wax, monsieur le ministre, yaakaar naa ni gënuma la ko xam.
Pape, xam nga ka nga tenir discours bi, peut-être yow nekkuloo ci politique.
Voilà.
Politique loo, mën naa la ko jéggal, mais man un homme politique bu ma tenir sa discours la, dootuma wax ak moom. Yow nag politique woo, un homme politique, parce que loolu ñu baal ma ko ci kaddu gi, peut-être ni ma koy waxee, lu malhonnêteté weesuwul loolu, parce que yow tu es opposant, lu kii wax rek neel baaxul.
Non, man de vraiment.
C'est incroyable ça.
Mais man man ak sa art ci politique.
Mais comme yow doo nitu politique. Ma ne.
Franchement, man sa art ci politique, man vraiment bëggoon naa la gis ci opposition bu dëgër. Franchement, loolu nag, loolu c'est personnel en moi, c'est-à-dire man sa art, macha Allah, ci politique, man bëggoon naa la gis ci opposition, pas ci discours bii ma la gis, parce que man foofu laa doon gën a gisee animation, foofu laa doon gën a gisee sa talent, macha Allah. Gisuma ko, xaw ma nag lu tax, dama xamul ba xam bëgg loo am la di ko neexalee le président Macky Sall, wala pouvoir daf la manqué, wala leneen daf la manqué, mais moo tax nga bëgg a opter discours bu mel nii. Mais man ci sa talent ak sa art, man bëggoon naa la gis vraiment ci opposition bu radical.
Xam nga sama opposition mooy lan?
Waaw.
Sama pouvoir mooy dëgg.
Nit mënuma dugal ci schéma bu dul dëgg. Nit mënuma dugal ci lu ma gëmul. C'est ça la vérité. Leneen loo ma jéem a séentu, doo ma ci gis. Doo ma gis ci njuuj njaaj, doo ma gis ci wax lu dul dëgg, doo ma gis ci wax lu ma gëmul.
D'accord, alors.
Je vais te raconter une anecdote. Kenn daf ma woo, kilifa la, mun naa bañ a tudd turam, ni ma: yow, dama remarqué ni tout le temps da nga mel ni koy tàgg Marème Faye Sall.
Alors ñi ko wax bari nañ.
Ma ne ko: mais Marème Faye mosuñu toog, xaw ma ko, xamuma, enfin xaw ma ko, c'est trop dire. Xam naa ne mooy kii, xam na ne mooy man. Ma ne ko: mais mbaa ki la wax, wax na li ma ko wax? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko: yow suma kilifa nga, donc dinaa la ko wax. Ma ne ko madame Elisabeth Diouf daf fi nekkoon créer une fondation di jàppale sénégalais, ma gis ni mi ngi jàppale sénégalais yi. Mu dem, madame Viviane Wade di ñëw créer une fondation éducation santé di jàppale sénégalais lu kenn mënul werante. Kon su demee Marème Faye Sall ñëw am une fondation, na mu doon ñële doon jàppale sénégalais mu di ko def, na ma doon soutenir ñi, noonu laa koy soutenir.
Sañ nga ko, am nga ci.
C'est ça ma Kenn mënu ko dindi.
Sañ nga ko. Sañ nga ko.
Xam nga lu ma doon liggéey séntu ci nit?
Waaw.
Ñu ni président kat def na lu dul yoon, man ma approuvé ko. Là je serai critiquable. Gouvernement bi wax na lu dul yoon, ma ànd ci. Loolu mën nañ ko critiquer. Mais kii def na dara, jàpp naa man li mu def yoon la. Nga ànd ak ñu ne waroo ci ànd. Bu boobaa ma xam ni nekk ci beneen réew la ñu nekk. Pap, loolu nekkatul politique en réalité. Xam nga lu mu doon? Haine personnelle. Bañ nit. Te man du ma dox ci haine.
D'accord. Loo bañ anecdote bi nga joxe dafay fekk si anecdote yi nga xam ni déggoo ko. Mooy li nga xam ni vraiment moom lañ lay jëwee ñu bëri ci sa soppi sa discours ak sa doxalin ak pouvoir bi nga xam ni mooy pouvoir u président Macky Sall. Mais ci leneen loo xam ni dañ ci gis nga taxaw ci itam, taxaw mel ni da nga leen ko gën a bëgg, muy le mandat présidentiel. Nga ne le président Macky Sall bu mu laal 7 ans yi, bu ñu dem ci référendum, yàq xaalis la, alors que moom mu joxe kàddoom ci référendum, joxe kàddoom ci mandat bi, nga ne ko du ci dal. Ak ko lu tax aussi, monsieur le ministre, c'est-à-dire boobu discours aussi, bu fekkee ces discours yooyu dafay mel ni dafay jox dëgg li ñu bëri njort ci sa jikko.
Alors kon xam nga ni man wutuma lu neex Macky Sall, parce que la mu wax man le contraire laa wax. Non, attends, la mu wax le contraire laa wax man. Ñaareel ba, Pape Ngagne, mandat de 7 ans bii, ku ko fi indi? Ñun ñoo ko fi indi. Maa ngi fàttaliku benn waxtaan bu ma am ak président Abdoulaye Wade avant ñuy def cette révision là. Mu di ma wax ne en Afrique erreur magatul fal un président pour 5 ans. Xam nga lu tax? Tey boo demee États-Unis, France, Allemagne, Belgique, fu la neex mën nañu chaque 2 ans ou chaque 3, chaque 4 ans ñu changer de président.
Allez-y encore. Non, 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 mais non, non, man dama.
Xam nga lu tax nga neex ma? Non, écoute, xam nga lu tax?
Non, vrai, dama jaaxle. Parce que yaa ngi mel ni kuy défendre Abdoulaye Wade ci temps wax waxet.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
C'est-à-dire loolu nga ma joxaat noonu, image boobu laa gisaat nii ci yow. C'est-à-dire bi ngay défendre le président Abdoulaye Wade ci bi mu fi waxee maa waxoon waxet, c'est-à-dire boo ñëwaatee léegi di indi discours bi ak le président am Macky Sall, mais il faut ma jaaxle nag.
Xam nga man Xam nga nag tu deviens très dangereux.
Jaaxle woon naa, mais damay gën a jaaxle. Comme vous voulez.
Parce que man tuddaguma Macky Sall, je parle de Wade. Yow yaay wax Macky.
Ouais, mais Mais fa nga jëm la yow.
Attends, yow yaay wax Macky Sall fi mu nekk. Attends, non, mais xamu fu mu bàyyil ba ma egg fa.
Allez-y.
Yow yaay wax actuellement Macky Sall.
D'accord, monsieur le ministre.
Donc yow la sa xel di dem foog eggaguma fa.
D'accord. Allez-y, maa lay déglu.
Donc il me disait que président bu ñu fal en boo demee en Europe, aux États-Unis, bu leen neexee chaque 4 ans ñu fal un président. Te loolu d'accord nga ci ak man. Xam nga lu tax? Le président qui est élu en France, aux États-Unis, en Allemagne, xaaruñu ko ci tëli, xaaruñu ko ci adduction d'eau, xaaruñu ko ci électrification, xaaruñu ko ci université, xaaruñu ko ci ay hôpitaux, dañ koy gérer loo une bonne gérance.
Tout à fait. Tout à fait, tout à fait. Gérer rek lañ ko sant. Gérer loo. Tout à fait.
Le président qui est élu en Afrique, dañ naan ko ñaata kilomètre goudron nga ñu defal, électrification ñaata nga ci def, ñaata école nga def, ñaata nga yokk salaire, ainsi de suite. Et muy di ma wax ni par expérience, ku jaar ci gouvernement, xam nga ku musul gérer rek bu la neex nga wax loo neex, mais ku mus a gérer xam nga ni bu ñu la joxee un mandat de 5 ans, un mandat de 5 ans, nga war a adapté wu ci les nouvelles réalités internationales.
Mais mën nga ma may foofu tuuti rek?
Non, bàyyi Bàyyi, oui, allez-y.
Waaw, c'est-à-dire ku gën a gérer Macky Sall ci réew mi, wax ma ko, ku ko gën a gérer.
Mais yow yaay tudd Macky.
Mais maa koy tudd parce que aussi noonu ngay waxtaanee.
Mais man wax
Du ma la bàyyi aussi nga développé noonu. Dama ne la ku gën a gérer le président Macky Sall ci Sénégal gii, wax ma ko. Poste de responsabilité yi mu fi gérer, wax ma kenn koo xam ne gérer na ko fi.
Waaw, bàyyil ba ma eggale ci li may wax, ma wax
Allez, d'accord. Donc kon moom war na xam li ngay wax nii bu baax a baax.
Kon bàyyil man ma eggale soog a wax loolu.
Te terewul mu joxe kàddoom.
Ma ne bàyyil kàddoom, kàddoom la, moom la engagé. Du dëgg?
D'accord.
Donc le président qui est élu au Sénégal ou en Afrique pour 5 ans, ku nekk xam na ko, tu as au maximum 3 ans de travail nga am. Est-ce que en 3 ans am nga possible réaliser quoi que ce soit? Loolu bañ koy wax, xalaatu ñoo ni Macky Sall dina nekk un jour président de la République.
Tout à fait.
Loolu moo indi woon ce mandat de 7 ans. Te réalité boobu amoon tey la gën a valable.
Tout à fait.
Donc man la ñu defoon démb, ma ànd ci démb, ci loolu laa ànd ba tey. Que Macky Sall décide de faire 5 ans ou 4 ans ou 3 ans ou 8 ans, c'est le cadet de mes soucis. Man li ma gëm mooy un mandat de 7 ans. Et mieux, proposé naa man que mandat président de la République dafa war nekk un mandat unique de 7 ans. Un mandat unique de 7 ans. Def naa ko ci proposition, nit yi jàng nañ ko, ñu bari jox nañ ci seen xalaat. Donc position Macky Sall, c'est sa position, moom la engagé. Man sama bos la engagé. Ensuite, j'ai parlé du référendum. Boo xoolee la constitution sénégalaise, fi ñuy waxee le nombre de mandats ak fi ñuy waxee la durée du mandat, alinéa bi ci topp dañu ne cette disposition, maanaam disposition bii ne peut être révisée que par voie référendaire. Loolu mooy lan? Loolu mooy bu ñu bëggee changer même, mën nañ ko jaare par une voie parlementaire. Lu tax ma ni man d'accord ma ci référendum? Encore une fois, ñii politique ci réew mi ëpp ñu fi xam-xam, ëpp ñu fi xel, gënuñu fee bari. Ñi nekkul ci parti politique yi ñoo ëpp fuuf ñi nekk ci parti politique yi. Donc suñu régler suñu problème personnel ñun, maanaam bëgg nañu Pape Ngagne mandaam jeex, Moussa remplacé ko wala Demba remplacé ko, jàpp nañ ni warul tax ñu organiser loo Sénégal ñetti élection nationale ci benn at. Parce que bu ñu defee référendum, si le oui l'emporte, da ngay def référendum, def législative, def présidentielle en une année.
D'accord, mais république jar na ko, c'est-à-dire république boo xam ni république war na ko jar ci li ma jàpp man, c'est-à-dire bu fekkente ni le président de la république moom ci boppam moo joxe kàddoom, wax ni lii lay def, joxe date, ki nga xam ne moo koy xelal ci wàllu yoon, Ismaïla Madior Fall, fekk si ko ci date bi, ñu ne mai 2016 di ñu amal référendum ay. Mais monsieur le ministre, loolu war nga ci yëkkati aussi sa kàddu.
Mais Pape Ngagne, yow tu es plein de contradictions. Xam nga lu tax? Sànq dag ma wax fii léegi, jóge guñ fi, ni li ngay séntu mooy bu président li waxee lii nga wax lee. Pourquoi président wax lii, ma wax lee, nga ne ma waroo ko wax?
Non, c'est extraordinaire.
Tu es plein de contradictions. Fii jógee guñ fii, ñëpp a ngi seetaan.
Yow aussi tu es plein de talent.
Ah ben bah peut-être.
Yow aussi.
Macha Allah, maa ngi sant Yàlla.
Yow aussi kenn gënu la fort.
Voilà la réalité.
Waaw, parce que loo xam ni tey jii moom la moom, mais li ëpp ci APR tey, bu ñu sañoon loolu mooy am. Li bu ñu sañoon tey jii loolu mooy am.
Xam nga li nga ignoré yow.
C'est-à-dire bu ñu doon 10, juróom-ñeent ñëpp li ñu bëgg mooy le président Macky Sall def 7 at.
Man luy sama yoon ci la APR bëgg?
Non, c'est-à-dire pour wax la ni la du lu Macky Sall bañ. 7 at yooyu lam ci joxe kàddoom moo tax ba pare.
Xëy na wax nga ci ak moom. Peut-être da nga ci wax ak moom. Xam nga lu mu bëgg ak lu mu bañ, c'est le cadet de mes soucis. Xam nga lu ma xam, samay conviction man moom lay défendre. Bëgg na ko, bañ na ko, ànd na ci, àndu ci, c'est pas mon problème. Comme ni nga ko waxee tout à l'heure rek, li ma gëm ni lii li ma war a am moom lay défendre.
D'accord. Alors monsieur le ministre, nga mel ni aussi gisaane kat parfois man daf may jaaxal, mooy li may wax ci talent bi itam, macha Allah, parce que déggoon nañu la nga ni bu ñu perte pouvoir bi ci kaso bi la ñu jëm. Nga wax ko te ni nga ko waxee itam noonu la amee. Ñi ëpp ci yéen ñëpp daanaka traqué nañu leen. Ñu jógee ci loolu nga ni bu traque bi continuer ñëpp dinañ dem ci kaso bi. C'est-à-dire genre gisaane boobu, genre boobu nga xam ne toujours sa kaddu ak kaso dafay dikk, ndax lu waral loolu?
Pape Ngagne, gisaanewuma. Politique, c'est une affaire trop sérieuse. Du yëfu caaxaan. Parce que c'est la gestion de la cité. Ku bëgg a jiiteem réew, jiite ay nit, da nga war a xam li ngay def lan la. Pape Ngagne, fàttalikul bi ñuy commencé traque des biens mal acquis, l'ancien procureur spécial moo def conférence de presse, génne liste 25 personnes.
27.
27 plus précisément.
Tout à fait.
Nit ñii la ñuy topp. 27 yooyu, bu ci dul ñaaru ñett yoo nga xam ne xëy na politique guñu, ñëpp waa PDS lañu. Ñu dem ab diir, ñu jàpp Karim, ku mel ni Tahibou Ndiaye, ku mel ni notre ami Babacar Ndiaye. Affaire bi yamandi fa. Macky Sall wax, je pense que États-Unis la woon.
Ni bu ngeen xamoon nombre dossiers yi nga xam dama ci teg sama loxo, ñun ñu jóg dal ci kawam. Ma ni man musuma gis nit ku toog ci car di ko gor, ndax xel mën na nangu tey ni bu fekkoon ne dañ ne nañu relancer la traque, ña ñuy wuti di leen enquête mooy liste bi ñu tëraloon, parce que liste ba publié nañ ko, liste boobu ñun waa PDS la. Donc loolu laa wax ni xel mënul nangu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk PDS, ñun ñi ñu ju dut baaraamu tuuma, def benn liste pour ni ñii ak ñii ak ñii la ñu war a poursuivre. Macky Sall xëy na, je dis bien xëy na, moo tax ba loola poursuivre ñu ko. Ñun ñu attaqué ko ci loolu pour bëgg ñu poursuivre la traque des biens mal acquis. Pour jàpp kan? Ku ñu jàpp yow duñ la woo, duñu woo sa patron, ña nekk ci liste ba la ñuy woo. Donc loolu laa wax. Loolu je pense que ku am tuuti xel war nga ko mën a dégg, parce que xalaatuma ni tey bu ñu def traque des biens mal acquis dañu jëli waa APR wala dañu jëli waa PS wala dañu jëli waa AFP.
D'accord.
Wax ji loolu la.
Mais bu ñu leen jëliwul tey, mën nañ leen jëli suba.
Ñan?
Ñooñu nga wax.
Ah mais bien sûr, ah oui, Absolument.
Bu ñu leen jëliwul tey. Bu traque bi continuer.
Bu ñu leen jëliwul tey, mën nañ leen jëli suba.
Waaw.
Mais en attendant.
Waaw.
Man de su ma sañoon, ñi nga xam ne sumay frère de parti lañu te ma gëm ni defuñu lu ñu leen jàppee, loolu laa gëm.
D'accord.
Ma gëm ni defuñu lu ñu jàppee. Te it yéenewu ma ci kenn ngay fanaan àll. Kon bu ma sañoon te traque boobu buñ ko xoolee, wax naa ko démb. C'est vrai, loolu aussi dama ci ànd ak presse bi, nangul leen ko. Li ngay wax ci conférence de presse yëpp mënuñu ko rendre compte. Même bu ñu ko defee en direct sax dina am lu rëcc. Waxuma la mënuñu ko rendre compte lépp. Donc traque boobu wax naa ko démb. Lan la jural Sénégal? Réew mu tas, ay nit ñu xuloo, xaalis kenn amatu ko parce que kenn ñemeetu la génne xaalis ci réew mi. Bailleur de fonds yu bari ñemeetuñu indi seen xaalis Sénégal. Sénégalais yu nekkoon bitim réew am Attends, attends, je termine.
Kan mooy responsable bi? Kan moo
Je termine, je termine bala nga may poser beneen question. Sénégalais yu nekkoon bitim réew am seen xaalis, ñemeetuñ ko indi Sénégal parce que jàpp nañ ni buñ ko fi indee ñu topp leen. Loolu la jural réew mi.
D'accord.
Donc loolu jàpp naa ni ku bëgg réew mi, ku bëgg réew mi jëm kanam, ku fi nekkul pour ay fayantoo, waruloo wax lu tax traque des biens mal acquis ñu di ko continuer ci Sénégal, parce que amuluñu njariñ.
Blocage boobu ni nga ko junjee, kan mooy responsable bi tey?
Kan mooy responsable lan?
Li nga ma jox ko ci exemple ci bailleur de fonds yi ñëw ñu ko yor xaalis nanguloo ko génne, dëkk bi amul xaalis, kan mooy responsable?
Mais c'est le pouvoir actuel, wax naa ko ñaata yoon.
Ok, d'accord.
Kooku kay amul contestation.
D'accord, responsabilité bi nan nga ko mën a gën a leerale?
Ni ma ko mën a gën a leerale mooy Sénégal régime présidentiel la ñu nekk. Le président de la République nomme à tous les emplois civils et militaires. Mooy définir la politique de la nation. Xam nga damay fàttali démb maa ngi koy fàttali benn woy wu Thione Seck woy Yaya Jammeh, di ko wax ni ku fi xaaxaam jam yaa ko ko war a sempil. C'est ça le rôle d'un président.
Tout à fait, tout à fait.
Donc lu am ci réew, bu dee lu baax président ba la, bu dee safaat ba donte yëgu ko sax moom la. Parce que moom la ñu dajale suñu carte, diw yow la ñu fal président de la République, ku la neex nga fal, ku la neex nga folli. Donc la responsabilité incombe au président de la République.
D'accord, ndax responsabilité ñii seen bakkan des ci Makka am na ci part de responsabilité le président?
Très honnêtement, non. Clairement. Li tax ma ni non, ku nekk gis, en tout cas ban bokk naa ci yi nga xam ne am nañ chance su gis image yi nga xam ni moo indi jéye ji. Ma di profiter occasion bi di nuyu, di gërëm ku mel ni Pala Mbeng. Miinante wuñu, ah, xamante wuñu pratiquement, mais dama rafetlu bi mu jógee Makka ñëw, dem na ci médias yi avec courage.
Tout à fait, tout à fait.
Wax li xew lan la.
Effectivement, bien.
Li xew mooy un prince héritier moo demoon di sànni ji jamra, nekk ci otoom, ñu bloqué circulation bi, mu indi li mu indi. Loolu nag, ànd ak Macky Sall, contre Macky Sall, mënoo ko teg ci responsabilité moo ko def. Maintenant, état dafa am responsabilité bi nag. Xam nga mooy lan? Xam nga 1990, 90 jàmbaar dañu dem Arabie Saoudite, yaa ngi koy fàttaliku certainement.
Bien sûr.
Def accident, génn àdduna. À l'époque, le président de la République jël dossier bi en main. Sénégalais yëpp àndandoo.
Bien.
Def bloc.
D'accord.
Ba mu mel ni lu sedd.
Donc li nga koy xelal mooy li Maroc def.
Ñu jógee fa May ma tuuti, may ma tuuti ma eggale. Bërki Dembo Ndiaye.
Waaw.
Bateau le Joola am fi. Président Wade nii c'est la responsabilité de l'État. Assumé ko. Sénégalais yëpp àndandoo, kër goo dem mu mel ni dëj bi fa la am. Donc lii bu amee tey aussi, li ñu séntu ci président de la République Mooy mu jël sa dossier en main. Bañ a seet ni wax naa ko démb, Arabie Saoudite suñu xarit la ñu, suñu lii la ñu, suñu non, suñu premier xarit mooy Sénégal. Premier xaritu président de la République, sénégalais yi la war a doon. Donc jël dossier bi en main et que tous les Sénégalais mobilisés wu autour de ces victimes là. Ñu jàppale leen. Ba parce que sigil ndigaale doo tax ki dee woon dekki. Mais quand même dina dalal xel.
D'accord, kon wute nga si xalaat ak ñi nga bokkal parti muy waa PDS. Tu ku dégg seen ndaje bi nga xam ni amal nañ ko tey, li ñu wax mooy lii xew ca Màkk, premier ministre ma ko fekkee dafa war a tekki ndombol tànkam, ndax mënul joxe information yi nit ñi di xaar ci moom, ndax ñàkk a jox cër li nga xam ni mooy ñi fa des foofu ca Màkk. Kon wute nga xalaat ni ñoom ni ñu jàppee ni premier ministre dafa war a tekki ndombol tànkam ci lii xew ci Màkk.
Xam nga Pape, la ma waxoon muy dellu si waat rek. C'est vrai que fekkewu ma sax ndaje ma, su ma ko fekkee woon it, position bii moom lay défendre. Li ci des responsabilités état bi.
Gëj nga fekke seen i ndaje aussi.
Oui.
Waaw.
Depuis suñu investiture.
Waaw, loolu ci sa coobare bopp.
Sama coobare bopp la.
D'accord.
Waaw. Donc li ci ëpp, li ci responsabilité état, je pense que wax na te dafa am lu ma tëb léegi. Ndax avant loolu di am, am na lu amoon fii ci aéroport pendant 2 semaines.
Bien sûr.
Ay pèlerins yu fi nekk.
Tout à fait.
Loolu it wax naa ci démb. Parce que li ma ci wax mooy même bu dee ni ña doon dem ay privé la ñu amaloon affaire, ba tey responsabilité état la. Kon jaadu woon na le ministre en charge de la question, lu mu tuuti tuuti, ñëw fa masawule.
Bien sûr.
May profité waat ci occasion bi di wax ni dégg naa président di wax ni il faut que justice soit faite, na leer ku nekk li nga xam mooy sa àq nañ la ko delloo. Mais bu loolu jàllee nag, moom en tant que président de la République, dama koy interpeller di ko ñaan que ñooñu nga xam ne dañu amoon yéene dem def lépp lu ñu war a defee, Yàlla dogalu ko, moom mooy seen kilifa parce que le premier des Sénégalais, mu am ci taxawaay boo nga xam ni non seulement seen xel dina gën a dal, mais déwén seen dem Màkk dina mën a yomb. Loolu bokk na ci li nga xam ni soxla dina ko ñaan.
Waaw, ci sama laaj mu aju ci ñoom seen xalaat, muy départu premier ministre.
Xam nga Pape, incident am na ca Makka. Bu Fekk na fa premier ministre bu yoonu benn état nekkul nag lu dul Arabie Saoudite.
Fekk na fa premier ministre.
C'est le seul responsable, amul keneen. Keneen kuñ ci tuumaal rek dañ la tooñ. Donc incident mu am ca Makka, lan moo ci rôle premier ministre? Man je ne sais pas, xëy na dañ ci xam lu ma ci xamul. Buñ ci xamee luñ ci xam lu may xamul, mën nañ ci wax lu ma ci xamul. Mais bu dee ne li ci ñëpp xam, ma xam ko ci loolu la. Ku ci wax premier ministre, wax dëgg Yàlla, bu Yàlla rek tax ñuy wax, tooñ nga ko.
D'accord, kon ci question bu xam naa ci yu mujj yi la ñuy daal di dal, ñi ngi dégg nga lu jëm ci saisie, maanaam jël kër président de la République bi fi nekkoon muy Abdoulaye Wade, bokk na ci alal Karim Wade yi nga xam ni yoon dogal nañu war ko jaay. Bi nga déggee xibaar boobu, am na ñeneen itam ñu jóg taxaw ni ñoom kat bëgg nañu def seen koppar ci loolu ba kër yooyu nga xam ni kër yi Abdoulaye Wade la, gouvernement Macky Sall bañ ko jaay. Bi nga déggee loolu, ban yëg-yëg nga am ci wàll boobu?
Mooy dellu si ci li ma waxoon ci jàll benn, mooy pexe bu ñu mën a def. En tout cas man ci loolu laa nekk ba loolu bañ a am, dinaa ko def. Te it du ma xaar ku ma ko sant. Xëy na avant may ñëw fii maa ngi ci, mais nag dañ mbaam du jur ci ja. Te xëy na ni ko Olo waxee rek li
Pexe, yaakaar loo ni béywee na mbuus bu justice.
Non, juste non.
Pexe ban nga mën a def, foo koy jaar?
Xam nga léegi dama fi wax grâce présidentielle.
Waaw.
Nga ne ma lu tax grâce? Pouvoir président de la République la, keneen amu ko. Ku am beneen yoon wax ma, ma jaar ci léegi. Amul beneen yoon, gisuma ko boog man.
Mais grâce du la bàyyee sa alal aussi.
Xaw ma ba fu muy yem.
Yow nga dem.
Ma ne li indi tànk kanam mën naa indi yu ginnaaw. Mais bu ñu fexee ba dugg ci xunti moo nga xam ci jàmm la ñuy yóbbu, lu ne mën na ci am. Te jàpp naa ni loolu war na mën a nekk. Te it am naa yaakaar ci mu nekk.
D'accord. Waa PDS yi nekk France, yaakaar naa ñoom ñoo initié wàll boobu, ne nañu jël seen xaalis, lu ci nit am ñu def ko ci, joxe ko ngir ñu bàyyee Abdoulaye Wade këram yooyu ñu bëgg a jël ci moom. Bi nga déggee aussi wàllu solidarité boobu, gisee nga noonu wala gisewuloo noonu?
Bu loolu rek desee di solution, man maa ciy jiitu. Bu loolu rek moo des, maa ciy jiitu. Waaye jàpp naa ne leneen am na lu dul loolu.
D'accord. Assemblée nationale war nañu yeesalaat bureau yi.
War nañ fa yeesal. Coow li am ci biir PDS, gis nga ko, dégg nga ko, muy fronde boo xam ni sa frère Modou Diagne Fada moom moo ko jiite. Ndax loolu jàpp loolu itam mën na egg ba Assemblée nationale, ba lu jëm ci wàllu groupe parlementaire, loolu yëpp mën a compliqué foofu. Am nga fa jàngat?
Ñaanuma mu war a mën a tas groupe parlementaire u PDS. Je dis bien ñaanuma ko. Même su fekkee ne bu ñu remonté tuuti, xëy na ci biir groupe parlementaire ak na muy doxee yu bëree bëri bëri mën nañ ko ci wax, mais du loolu mooy moo ñu soxal tey. Ñaanuñu ko Yàlla. Li ma jàpp daal mooy dans un parti politique, ku ci nekk li nga am sa xalaat da nga ko war a mën a wax. Te lii nga xam ne moom la groupe bi nga tudd léegi, muy groupe bu Fada di wax. Dans le fond, comme tout à l'heure tu as bien aimé parler de forme et de fond.
Mais c'est normal, c'est normal.
Dans le fond Dans le fond la ñuy wax.
aussi boo ma bëggee.
La ñuy wax.
Oui.
Amul benn militant bu nekk PDS bëgg PDS jëm kanam ngay dindi loolu. Parce que mënuloo téye un parti. Depuis les années 90 ba fi ñu toog di wax, amul benn changement dans le parti, amul benn réforme dans le parti, amul benn renouvellement dans le parti. Nga bëgg di ñab-ñabal, continuer di dem, ku ñu neex ñu jël dugal comité directeur, ku leen jox génn comité directeur. Je pense que loolu boo ko defee aussi da ngay rey parti bi. Suñu bëggee parti bi dox, ay responsables nationaux dañuy jóge ci base bi. Bu ñu demee ci base bi def des renouvellements, ñëw au niveau le plus élevé.
loolu Yow ak Modou Diagne Fada yéen a ci ànd.
Man mooy sama position. Te jàpp naa ne bare na ci parti bi ñoo nga xam loolu mooy seen position. Maintenant bu ñu demee au congrès, parce que li ñu war a xam mooy gisaguma ci parti bi kenn koo nga xam ni da ngay diingat Ablaye Wade. Man gisaguma ko, en commençant par man may wax ak yow. Bu ñu demee tey ci congrès te Ablaye di jàpp ni moo war a continuer nekk secrétaire général, ñu def ko secrétaire général. Mais quand même ñii ñëw ci direction parti bi na njëkk ñoo nga xam dañ jógee ci base bi. Maintenant loo wax ñu tëral ko feneen, dëkkal la ci no yow dëkkul. Xam nga terrorisme intellectuel boobu man moo ma dul jàpp. Pape Ngagne.
Waaw, laaj bi dafay tënk bilan bi ci at yi nga xam ni président def na ko fa. Ndax dab na leen yéen ñi fi nekkoon, moom mu ñëw? Ndax dab na leen? Waaw, le président Ci bilan.
Ah non, jamais. Ndax dab na Ablaye Wade?
Waaw.
Xel xalaatu ko. Xel xalaatul.
Lu tax xel xalaatu ko?
Non, parce que dama ne la kenn mënul sax méngale li nga xam ne moom la Ablaye def ak li Macky Sall def. Maintenant on peut relativiser. Xam nga lu may tudd relativiser? Macky Sall a fait 3 ans. Abdoulaye Wade a fait 12 ans.
12 ans.
Donc mënoo objectivement aussi nit it boo wax da ngay wax te Yàlla tax. Mënoo jël 3 ans comparé ko ak 12 ans.
Tout à fait.
Xëy na mën nga jël 2000 2003 comparé ko ak 2012 2015 peut-être. Mais en termes de bilan, mais Abdoulaye li mu def ci Sénégal, dañuy ñaan Yàlla nit mën fi def lu ko lu ci yegg. Parce que quand même njariñu Sénégal la. Mais gisaguñu ko.
D'accord. Bon, lu jëm ci bilan yooyu wax nga ko, mais daf ci am bu gën a fës ñu koy wax jamono ji, muy autoroute bi nga xam ne moo jëm Touba. Autoroute bi, boo fàttalikoo bi ñu tegee xeer bi ak bi ñu nee léegi ñu commencé ko, daanaka léegi mu jege at. Ndax loolu itam ci état lu responsable la, lu rafet la, lu war mën a nekk la?
Non, jaaduwul, rafetul. Li ñuy séntu ci état mooy tey bu ñu ne dañuy def pose première pierre, bu subaa ñu tam liggéey ba bu ginnaaw subaa ñu inauguré. Loolu la ñuy ñaan, moom la ñuy séntu ci état. Donc état bu ko deful, c'est parce que lu bare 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 des na ci.
D'accord, li des mën na nekk vision, mën na des lan, mën na nekk lan?
Non, mënul nekk vision, parce que vision bi déjà am na. Parce que ki am vision moo ne damay defar lii, loolu mooy vision.
Waaw, ak Ak ay études yu baax.
Du dëgg. Non.
Yu leer.
Attends, attends, non, loolu vision.
Négociation ci ay contrat.
Attends, attends, non, loolu beneen affaire la. Mais bu dee dañuy wax gestion, vision bi mooy nga ni kat man damay defar autoroute Dakar Touba. Mën na nekk. Donc déjà am nga vision bu leer. Li ci des mooy nan nga koy defee, fan ngay jëlee li nga koy defee et tout ça, loolu beneen étape la. Te it jàpp naa ni étape, xaw ma ñoom nu ñu doxalee. Mais état bu mat, bala ngay def pose première pierre, da ngay dajale sa bagage ba mu yemb. Xam ne boo tegee pose première pierre, liggéey bi tàmbali.
Da ngay daal di commencer.
Maintenant lan moo dox ci diggante bi ba tàmbali? Xaw c'est comme l'aéroport Blaise Diagne. Gis nañu am na ay tolof tolof yu bare, lan moo ko indi, je ne sais pas. Mais en tout cas rafetlu wuñu ko.
Voilà. Ku ne Serigne Mbacké Ndiaye nag, di nga ni Mbacké, di nga ni Touba, sa xel dina nekk ci yooyu coow li nga xam ni moo am jamono ji ci wàllu ndaw ñi nga xam ni ñoo sant Mbacké ci seen combat ak ki nga xam ni mooy le président de la République. Yaa ngi koy suivre?
Bu baax.
Bi nga koy suivre, bëgg naa ci am sa regard, sa gis-gis.
Xam nga, d'abord maa ngi leen di nuyu, di leen ziare ñoo ñoom, ndax samay sang lañu. Samay sëriñ lañu. Jàpp naa ne aussi sëriñ Dafa am cër ci politique. Dafa am cër parce que man bokk maa ñaan sëriñ warul politique. Maintenant, naka lañ koy defee? Parce que politique anday li ma gëm jàpp ko mooy jaamu Yàlla la. Bokk sëriñ bi jàppee noonu, war na ko mën a def. Donc que mu am ay xëccoonte ci seen biir, c'est tout à fait normal. Ki nga faral da nga faral ak moom, ki nga faralu faraloo ak moom. Maintenant, la nga xam ne nag ci diggante samay sang lañu, moo xam ñu mooy fi ak ñu nekk fi la, du ma ci wax. Lu am diggante sëriñ su ne fi biir Touba ak ki nga xam ne mooy suñu xalifa tey, du ma ci wax. Li ma xam daal mooy sëriñ war na mën a politique, mais nam koy politiquer na doon royuwaay ni mu koy doonee ci diine.
D'accord. Laaj bu mujj bi, monsieur le ministre, président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall, kan nga ci mujjee dégg?
Macky Sall la mujj a dégg parce que gis naa ko bërki démb bi ñuy dem ci arrivée Lions yi. Mais Pam Ngagne, man je pense que dese nga ma xam bu baax a baax.
Ah, tout à fait. Malheureusement nag ci lii la ñuy daje.
Voilà, ci la ñuy daje.
Xam naa moo tax.
Voilà, donc man amuma lu may. Mais dama daan dem gis président Wade ni ko président Macky Sall nuyu na la, parce que gis naa ko. Te it la mu fay doxee lu ne dinaa ni ko lii ak lii ak lii laa fa doon doxee. Te it ba ma ko tàmbalee gis ak léegi, bu ma sama soxla bopp taxoon jóg, waxatuñ ko. Waaye leneen moo taxoon jóg. Abdoulaye da xam na ne leneen moo taxoon jóg. Te it nag man j'essaie d'être un homme d'État.
Tout à fait.
Nit du ma sa dégg ci man secret génne ci sama làmmiñ lu dul ña ko séq génne ko. Mais diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade na ci ñu bari maandu nag, parce que lu bari dox na seen diggante 2012 ak tey.
D'accord, voilà, jërëjëf monsieur le ministre, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax. Bu fekkee am nga beneen kàddu bu mujj booy daaneele, jagleel ko mbokku téléspectateur.
Waaw, kàddu bu mujj bi mooy li ma tàmbalee woon rek, jéggalu kàddu gu ci jib te neexul nit.
Tout à fait.
Fàttali ndi it damay fàttali, ndax xëy na sax ñi ma ko wax ñu ma gën a xam. Réew mi ñoo ko bokk. Ndax boo seetee histoire taarixu Sénégal tey, ki nga xam ne moom la ñu jàpp ni surtout classe politique opposition bi, ki ñu def référence, dañuy jël ku mel ni le président Amadou Mahtar Mbow. Ñu bañ a fàtte ni Amadou Mahtar Mbow moomu, c'était un éminent dirigeant du PRA Sénégal. En 1966 la leen Senghor woo, dugal leen ci biir gouvernement bi. Maanaam bu doon wax tey dañ naan transhumance la. 1966 ak le président Amadou Mahtar Mbow. Parti socialiste nekk au pouvoir, fu mu xam nit ku mën a jël. Firnde bi ma ci joxe, PDS dafa am 18 députés en 1978. Avant mandat bi jeex, 9 députés PS jël na leen yóbbu. Groupe parlementaire ba tas. Boo jëlee parti bu mel ni LDMPT, ànd nañu ak Mamadou Dia en 1983, ànd nañu ak Ablaye Wade, dugg nañ ci gouvernement Abdou Diouf, dugg nañ ci gouvernement Ablaye Wade, tey ñu ngi ci gouvernement Macky Sall. Demee xëy na danañ nekk ci beneen gouvernement.
Waaw, mais bëgguma ñu ubbi beneen émission parce que xam nga loolu xëy na am na loo ciy junj te bëgguma ñu ubbi leneen.
Bu la neexee kon ma yem foofu.
Bëgguma ñu ubbi ko. Yaakaar naa ñi nga xam Ma tënk ko.
Tënk ci rek li nga ci jàpp daal ci tënk. Mooy Sénégal ñoo ko bokk.
D'accord.
Voilà.
Kon mbokk yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, loolu mu ma tënkaloo ngeen tënkale ko moom itam, xam naa ni di ngeen ko dégg bu baax. Mu nekkoon ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Wax dëgg Yàlla aussi ma lay gërëm ci sa disponibilité, di la wax ni xëy na ni nga gisee suma liggéey, man itam noonu laa ko gisee, di ko rafetlu bu baax ci sa xereñ, macha Allah, ci xalaat ak ci wax. Ñi ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla gën ko wéral. Kon mbokk yi, ñuy gërëm bu baax suñu élage bi Babacar Fall, moom itam mu ñuy jàppale bu baax ci émission bi, waaye itam di gërëm la régie Vieux Diouf ak Mamadou Ndiaye, Tunkara ak Daouda, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier ni ñu taxawee ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ci régie bi. Di leen wax ni émission bi nag mën ngeen ko suivraat ci Faram Facce l'officiel, waaye mën ngeen ko seetaanaat itam ci gfm.sn. Ñu leen di jox daje incha Allah àllarba bële di ñëw bu ci Yàlla ndey. Jërë ngeen jëf, merci.
Trop c'est trop, mbir mi dafa ëpp léegi.
Audit yi d'accord naa ci. Bu ñu ci jógee.